Di jiital ci nuyoo bi suñu maam Mbay Fay, muy kilifa tund bi, di ci teg kilifa yu tedd yi ñu fi fekk yépp. Nuyu aussi délégation ministre bi, ministre Alioune Sarr, te sama nijaay Ismaïla Dione jiite ko. Nuyu aussi le maire Mbaye Sarr, nga xamante ne mun naa wax ne mooy représenter le maire Mbaye Dione. Nuyu aussi toute la jeunesse de Lemon Family, waaye nuyu aussi le bureau de Lemon Family yépp. Am mbégte trop nag ci daje bi ñu dajewaat fii tey, ndax mën naa ne du benn yoon, du ñaar yoon, te Yàlla ñaanuñu Yàlla tamit mu yem fii. Di wax ne tànk yi tànku mbokk rek la, comme niñ koy defee saa su ne. Lii am bu amul woon tamit teewul ñu ñëw ci tuur bi. Di wax ne tey mbokk rek moo ma fi indi, ndax ku nekk ci ki nga yaakaar rek ngay dem, te man aussi yéen laa yaakaar. Kon ak lépp lu mën a xew rek, balaa maa def dara ci mbokk yi rek laay jublu. Kàddu yi nag daanaka kàddu cant rek la, ndax li ñu waroon wax fii kilifa yi ma àndal wax nañ ko. Xanaa sant mbokk gi yépp, di ci jiital nag le maire Mbaye Dione mi nga xamante ne lii ñu ma tabb tey ba ku nekk di ci wax, bu amee moom la, ndax mooy sama leader, nekk le maire de Ngoundiane. Mu liggéey fi liggéey bu rafet boo xamante ne loolu moo ko may leadership bi mu am au niveau du département, ba lii ma am tey ma am ko. Kon vraiment Mbaye, monsieur le maire Mbaye Sarr, ci sama kanamu mbokk maa ngi la yóbbante cant googu ci monsieur le maire, ndax bu ko neexoon tamit mu def ko feneen wala mu tabb ko feneen, te teewul dañuy ànd liggéey ak moom, ndax moom la ñu topp. Kon maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye aussi di remercier le ministre Alioune Sarr, nga xam ne suñu mbokk la, nekk suñu papa, waaye aussi nekk suñu leader, ndax bu ñu nee Mbaye Dione rek ne Alioune Sarr, benn AFP rek la ñu bokk ñoom ñaar. Ñu bokk aussi benn tund bi, benn bokk région bi, département bi, waaye ñu am les frontières communales, ndax mbokk gi benn la. Ndax démb loolu firndeel na ko ba ma demee Diobass démb, ndax def nañu le tour presque de six communes du département. Ñu mujjee Nooto. Ba ma fa demee, lakku sa olof, séeréer la wax, xamal ma ne carrément fii nga ñëw sa kër la, sa kër maam nga ñëw, ci sa biir nga mbokk nga ñëw. Ñépp jóg kontaan ci loolu, jàppale ko ci loolu. Mu jàppale ma tamit, ndax jàpp na ne mbokk laa tax mu yëkkati alalam def ci man, te bu ko neexoon tamit du ko def. Kon mu ngi sàmm mbokk gi, wax ña fa nekk ñépp que nañ ma jàppale, ndax man ci fameem laa bokk. Kon DG Ismaïl, soo demee nga ne ministre bi sant naa ko, gërëm naa ko, te li mu war a def mu ngi koy def. Ñu ngi koy sant aussi ci soutien bu mu indi, ndax parrainé nañ ko, ñëwul, waaye daanaka defar na lépp tey. Ndax bu ñëwul mel na ni ñëw na, ndax yàgg ngaa ñëw. Daaw invité nañ ko, moom ministre bi yëgu ko, ñu woo ko téléphone wax ko ko rek, mu taal otoom ñëw def ci alalam, moom Ismaïla mi. Kon vraiment moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, te yaakaar naa ne moom mooy Alioune Sarr, Alioune Sarr mooy moom. Kon ministre bi jógewu fi. Kon ñu ngi koy remercier bu baax. Remercier aussi waa Lemon Family yépp, di ci jiital le président Amadou Ngom ci liggéey bu rafet bi ak ànd bi, ndax bu ko neexoon vraiment mun nañoon ma bañ a comprendre, ndax sama jot bariwul, waaye am na yu bari yoo xamante ne war naa di dugg ci groupe bi di ko wax, waaye duma ko mën, téléphone rek laa koy waxee te ñu nangul ma ko. Kon Amadou, bu ma la remercier, remercier naa Lemon Family yépp, waaye remercier aussi la jeunesse féminine Lemon Family, muy la commission féminine, ndax ñoom tamit jiite neexul, comme niñ koy waxee à chaque fois, boo waxee ñu ne dangaa bëgg lu yomb, ndax lépp ñoom laa koy sëf, delloo leen ko. Bu ñu waxee ma ne leen mënuma, parce que aw ma jot bi. Ku ci nekk li nga ci war a def yaa ngi koy def. Di remercier ñoom Mam Maymuna, ñoom Awa, ñi nga xam ne ñoom commission bi, ñoom Mariama ak ñoom ñëpp. Bu ma limee rek juum, parce que bu leen neexoon aussi du ma fi toog nekk jiite leen, ndax am na woon na ku ko jiite woon mun ko gën ko mën a def que man, muy Maymuna, waaye teewul ñoom ñoo ko Ñoom ko bëgg jox ma ko ne jiital, ma ne leen mënuma, ñu ne jiital, ñun ñëpp dinañ ci jàpp, te noonu lañ ko defee. Ndugg nañ, def nañ lépp, waaye lépp ñoom ñoo ko def, defuma ci dara. Téléphone rek laay woote, ñoom ñooy déplacé wu, te ñenn ñi samay mag lañ. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen baalu àq, baalu Lémon Family yëpp àq nag, ndax njiit dafa metti, waaye daanaka mën naa toog ay semaine ba ci weer te du ma dugg ci groupe bi, te du tax kenn ŋaaññi, du tax kenn wax dara. Kon amel naa leen àq, maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Vraiment remercier aussi suñu kilifa yépp, di leen wax ne seen doom, seen sët moo leen di tàllal loxo pour que lii nii ñu dëgmal ñu may ñu ci ndam. Ku ne mën naa ñaan, waaye nag xam naa seen ñaan dina moo gën a am solo ci man. Kon maa ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, di tàllal jeunesse su Lémon Family yëpp loxo nag, ndax ku nekk fa nga yaakaar rek ngay dem, te man tam yéen laa yaakaar. Kon lii nii xam nañ ne Lémon Family politique dugg ca. Loolu moo tax bi mbir mi amee ba léegi tëmbaluñ fa photo lu ci jëm wala dara, waaye sañ naa nag bu ma toogee fii ma ñaan leen, ma tàllal leen loxo, ndax yéen laa am, yéen laa bokkal. Bu keneen di def dina ma neex, waaye bu ngeen defee ci la may gën a neex. Kon loolu dama yaakaar ne am naa sañ-sañ toog fii wax politique seen kanam, loolu moo tax ma def ko. Mais bu fekkente ne tamit am na ñoo xamante ne duñ ko gisee noonu, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax baax. Vraiment di remercier ñëpp, remercier aussi cadre Lémon Family yi yëpp, ñoom Ousseynou nga xam ne moom laa ci gën a sonal, ñoom Mbay Sung nga xamante ne ñu nag moom démb la. Vraiment lépp li nga xamante ne ànd bi yàggoon na torop bi ñu nekkee ci le mouvement Dooleel Mbaye Dione, te loolu mbokk gee ko jiitu, te pourtant ba ñuy ànd ci loolu sax xaw ma woon seen ndax Lémon la. Loolu ñëw bokk ci mu gën koo dëgëral, teg ci mon frère Amadou mi nga xamante ne aussi yendalul fanaanalul, lépp lu mu mën mu ngi ko ciy def. Moo daam noonu, ñoom Omar Faye, ñoom Sëñ Fallou, bàyyiwuma kenn, jeunesse bi, ñoom Ousmane, ñépp ku ci nekk li nga mën yaa ngi koy def pour que vraiment ma am ci ndam. Moo tax daal maa ngi remercier ñëpp, bu ma limee juum, remercier délégation bi yëpp, ah, ñoom Moussa, ñoom Ibou Ngom, vraiment bàyyiwuma kenn daal, di baalu ñëpp ak merci beaucoup.
Nuyoo bi ci monsieur le maire bi nga xam ne mooy Mbaye Dione, te Mbaye Sarr représenté ko fii, moom mooy premier magistrat Ngoundiane. Di nuyu Ismaïla mi nga xam ne suñu doomu ndey la, ñëw teewal fi le ministre Alioune Sarr. Vraiment ñu ñëw def fi jéego yu am solo, kon ñoom itam vraiment am nañ ci ñoom cant bu baax. Di leen sant ci turu waa Lémon Family yëpp. Vraiment bég lool seen teewaay. Xëy na comme ni ko maire Mbaye Sarr waxee, Ami suñu doomu ndey la, bañ ko investir yàgg na, mais j'espère que kenn mësul gis ñu dugal benn photo boo xam ne méngóo na ak politique ci biir li nga xam ne mooy groupe bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp, parce que groupe bi nanguwu ko. Xëy na ñëw na fii, su fi ñëwee itam nit fa nga yaakaar rek foofu ngay waxee. Tey ñu nekk ay doomu ndeyam, ñu nekk ay nijaayam, ñu nekk ay maamam, te ku jóg balaa ngaa dem fenn fi nga yaakaar ngay njëkk a jëm. Kon côté boobu ñun ñëpp ñu comprendre ko noonu, xam ne xëy na Lémon Family lu ko umb yëpp, ñëpp bokkuñu même parti, ñi dañoo gise fii, ñi gise fële, mais nit ku nekk jàppel lii nga xam ne moom moo xew, mooy monsieur Alioune Sarr lañ tuddee ñaari yoon li nga xam ne mooy tour de famille, parce que ñun la bokk, nekk suñu doomu ndey, nekk nijaay ñenn yi. Yàlla def mu am ay gàllankoor yi taxoon mënul teewe bés yooyu yëpp. Bés bi Ami wax ceeg moom, mu yónni ki nga xam ne moom mooy DTR Ismaïla bi, mu ñëw teew fi. Kon ay kàddu cant rek la ñu am ci ñoom. Di naan lii du politique, du leneen, ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn deret bi daw suñu yaram. Kon képp koo xam ne da ngaa jóg, même su nekkoon beneen langue la jóge ñëw fii, nañ recevoir Ami noonu lañ koy recevoir, ñu comprendre ko noonu ñun ñëpp. Kon loolu rek laa amoon li ma ci sànni kan. Kon di leen jaajëfal ci baax ci teewaay bi. Di naan soo leen demee ngeen ne monsieur Alioune Sarr, waa Lémon Family kontaan nañ ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo ful fa mu nekk.
Lépp li nga xam ne da ko am yéene ci biir Sénégal, yal na ko Yàlla jàppale, ñu am ci mbégte bu baax. Ami, yow itam dénk nañ la waa Lemba Family, waaye dénk la bépp doomu Ngoundiane ak bépp doomu koo xam ne yaa ngi ci biir région de Thiès, rawatina waa Sénégal yi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jégalu ci kàddu yi, leen ne jaa ngi jëf.